Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 4 août 2025, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Ñu commencé ko ci Iran. Tey média Iran yi dañoo xëy daal di bind, daal di wax ne le Conseil suprême de sécurité nationale iranienne bi approuvé nañ démb ci dimanche ci création du Conseil de défense nationale. Loolu la média yi xamle. Dañuy créer daal benn conseil boo xamante si ni bu bees lay doon, bu aju ci wàllu défense nationale. Kon créer nañ benn conseil bu bees boo xamante si ni pour aar seen réew maa tax après seen guerre boobu nga xamante si ni seqoon nañu ko Israël ci mois de juin bi ñu génn. Nga xamante si ni guerre boobu moom mooy seen défi militaire bi gën a mag depuis seen guerre boobu nga xamante si ni mu lañ soqoon ak Iran ci année 80. Léegi nag kii boobu, conseil bu bees boobu nga xamante si ni moom lañ créé, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général du Conseil suprême de sécurité nationale bu Iran bi, dafa wax ne nouvel organe boobu nga xamante si ni moom lañ créé, li nouvel organe de défense boobu nga xamante moom lañ créé, li muy def mooy day examiner les plans de défense, moom lay xool ak renforcer seen capacité des forces armées iraniennes ci anam goo xamante si ni gu centralisé lay doon. Nee nañ conseil de défense nationale boobu nag, ki koy jiite, ki koy présider mooy président iranien bi di Masoud Pezeshkian. Xëy na nag moom la ñu wax moo koy jiite, waaye Iran boo dee xool ñoom seen réew mi, président bi moom xëy na affaire relation internationale yi ak yenn politique mel na seen armée régulière bi sax mel bu ma juumul, xëy na président bi daa ci am ay kàddu ak yooyu, waaye bu dee gardien de la révolution bi moom ci guide suprême bi lañ ciy carrément, te daanaka boo dee xool ñoo ëpp doole beneen armée bi. Boo dee xool mel na ñu ëpp ay matériel. Waaw, fi ma tolloon rek mooy comme conseil de défense nationale bi, président iranien bi Masoud Pezeshkian nee nañu moom moo koy jiite, ak moom dong du nekk njiit yi nag, ak chef des trois branches du gouvernement yi, haut commandant des forces armées ak ministères yi nga xamante ne ñoom ñoo ko concerné. Ba tey waa iranien yi, loolu ñu waxoon gën nañ ko confirmer waat tey, wax ne ñoom enrichissement d'uranium bi ñoom duñu ko bàyyi mukk. Loolu ba tey feeñ na ci seen waxtaan, ci seen kàddu yooyu nga xamante ne Ismaïl Baqaay mi jiite, mi yor kàddu ministère des affaires étrangères wu Iran bi, moom moo ko xamle. Loolu feeñ na ci discours am bi, feeñ na ci tamit ne ñoom fi ñu toll nii duñu amal ay négociation directe ak waa États-Unis. Wax na ne tamit ci biir discours am feeñ na ci ne mooy troïka yu Europe yooyu, France ak Allemagne ak Angleterre, ñoom ñooñu ñoom tamit danañ fayu bu fekkee dañoo def seen yëf yooyu nga xamante ne Iran dañ ko tudde machine boo xamante ne daal pour affaire naafeq yooyu, comme ni ñu ko defee woon 2015 seen accord yooyu. Bu fekkee gars yi tamit dañoo ñëwaat indiwaat yeneen sanction yoo xamante ne ni xëy na lalut fenn, ñu nee na ñoom bu boobaa duñ toog di seetaan. Ismaïl Baqaay dafa wax ne sax maanaam réew yi européens yi, ñetti réew yu Europe yu mag yooyu, Grande-Bretagne ak Allemagne ak France, ñoom amuñu droit, amuñ benn droit bu légal pour utiliser mécanisme déclenchement ak yeneen yu nu mel pour ne dañuy imposer waat ay sanctions yoo xamante si ni teewul fenn daal, ñoom amu ci benn droit. Te loolu bu ñu ko defee faaw dana am ay conséquences. Ñee bu ñu nee dañ ciy jéem a dugg, daa am ay conséquences. Bu dee ci lu jëm ci nag inspecteurs yi l'Agence internationale de l'énergie atomique yi, dafa wax na ci jamono yi ñu nekk nii nag moom amul benn inspecteur bokk ci l'Agence internationale l'énergie atomique boo xamante ni mi ngi foofa ca Iran.
Wax na yu bëree bëri, wax na tamit ba tey, wax na conférence bi daal, wax na ci ba léegi fañ ne woon, wax ne ñoom dañoo bokk ci réew yi nga xamante si ni dañoo signé accord yi pour kii, pour arme nucléaire bañ a gën a bari ci àdduna bi. Accord yooyu nee na ba léegi ñoom accord yooyu ba léegi génnuñ ci nangam nangam. Wax na yooyu. Iranien yi nag ñoom, man yaakaar naa guddi bi nag, guide bi, seen guide bi fa nekk ne Murshidul A'la bi, guide suprême bi, li koy ñëpp mujj di ñaanal, wala ñu bari ci jullit ñi, ñu bari ci jullit ñi liñ koy ñaanal mooy gudd fan ak yooyu. Waaye faaw moom mag la te yàgg-yàgg dana faatu moom. Man nag gëm naa ne bu faatu woon ëllëg, bu ñu amee beneen murshid, bu dee bu radical la fi ñu toll, mën naa ñëw changé fatwa boobu nga xamante si ni moom la fa murshid bi daal di def, ndax Iran moom la, maanaam ki murshid bi moom mooy kilifa diine, bu defee fatwa réew mépp ci tënku, nga xamante si ni loolu la ñuy appliqué ci l'islam, ñoom noonu la ñuy doxee. Nga xam ne keneen bu ñëwoon fii mën naa changé kii bi, wax ne dañuy wut arme nucléaire, defaat beneen fatwa bu koy daganal ci ñoom, kon boobaa day dagan ci ñoom. Ci commentaire gis naa fi ku naan ma daa gént xaw ma mursid bi daal di faatu. Ci commentaire sax gis naa ko ku ma koy laaj naan ma loolu lu muy firi. Moom porte parole bi tamit, porte parole ministère des affaires étrangères, ci ay waxam feeñ na ci ne ñoom fi ñu toll nii nag d'accord nañ ak waa européens yi ci ne ñoom négociation yi moom pour l'instant nii duñ ko arrêté, dañ koy continuer di ko amal ci lu jëm ci mbiri programme nucléaire bu Iran bi. Mbiri lay xaw foofu ca Gaza moom, ministre des affaires étrangères wu Israël bi wax na ne ñoom ak américains yi, américains ñoom da ngay continuer effort yi nga xamante si ni ñu ngi koy def pour xool lan mooy xew après bu guerre bi amee foofu ci Gaza, ci jamono yi nga xamante si ni moom ministre ba ngay continuer di ñaawlu réewi Europe yooyu nga xamante si ni ña ngay reconnaître état Palestine. Loolu ministre bi ci benn conférence presse boo xamante si ni doon na ko def ci foofa ca Quds goog nga xamante si ni ñoom dañ koo nangu, ca la xamle loolu. Moom ci ay waxam nee na ñoom waa Israël dañoo bëgg guerre bi jeex, su ko defee tamit ñi gaa yi jàpp ñu bàyyi leen ci lu amul benn condition, ci lu amul benn charte. Moom ci ay waxam moom mu wax ne mouvement Hamas bi nag moom da leen a bëgg imposer seeni condition pour des moom waa Hamas continuer di des di gouverner foofa ca bande de Gaza. Te nee na loolu moo wërta am, waa Hamas waratu ñoo yor benn rôle foofa ca bande de Gaza. Li leen war mooy seen ngànnaay yi nga xamante si ni moom lañ yor ñu tàqali ko moom. Ci ay waxam moom nag, ci ay waxam mi ngi wax ne réew yi nga xamante si ni dañoo jël ay mesures yoo xamante si ni dañ ci contre Israël, nee na ñoom war nañoo xam ne loolu conséquences yi mooy loolu day tax guerre bi gën a yàgg. Ministre bi wax seen opposant boobu di Yair Lapid nga xamante si ni moom dafa wax ne seen ñaari ministre radical yooyu di seen ministre des finances bi muy Smotrich ak seen ministre sécurité nationale Itamar Ben Gvir, ñoom li ñu bëgg mooy jéem a coloniser bande de Gaza, loolu lañ ci jublu, ak utiliser alal yi ñi nga xamante si ni ñoom ñooy taxi ak yooyu pour utiliser taxi israéliens yi pour di ci financer ay xale yoo xamante si ni dañ jàng foofu ci bande de Gaza. Nga xam ne moom dafa jàpp ne gars yi li ñu bëgg, ñi yore nguur go foofu, li ñu bëgg mooy guerre boo xamante si ni day am foofu ca bande de Gaza, guerre boo xamante si ni day sax te du am benn njëriñ. Ñoom waa Israël seen rediffusion bi daal di wax ne seen premier ministre bi Benjamin Netanyahu suba ci talaata ji maanaam dana amal ay waxtaan yoo xamante si ni waxtaan yu décisif la nar a doon pour jël ay décision ci lu jëm ci continuité guerre bi foofa ca Gaza. Démb ci dimanche yi moom seen chef d'état-major armée Israël moom ma ngay wax ne bis bu ñu amalee ay opération militaire yu yaatu foofa ca bande Gaza, loolu mën naa indil ay jafe, mën naa indi ay jafe-jafe ci dundu israélien yooyu nga xamante si ni gars yi da leen jàpp, mën na seen dund mën naa nekk ci danger.
Canal 13 bi daal di wax ne avertissement yooyu nag chef d'état-major armée Israël bi avertissé dafa ñëw ci jamono yi nga xamante si ni négociation yi ñu doon amal ak waa Hamas arrêté na, te fi mu toll nii gouvernement bi ci li mu jëmoon mooy gën a yaatal seen opération foofu ca Gaza. Ba tey ñoom noonu yi ci seeni wax ñu wax ne armée Israël bi nag fi mu toll nii pexe yi mu nekk mooy fexewaat ba nanguwaat yeneen ay bërëb foofu ca Gaza, bokk na ci ville Gaza bi ci jëm boppam ñu nangu ko, ak yenn camp yi nga xamante si ni dafa nekk foofu ci centre bi, wala ñu wër ko ndomba ba nga xamante si ni dara du comme ni ñu def nii rek, dara du dugg, dara du génn, su ko defee teg pression ci Hamas. Waaye Hamas moom bis buñ leen bëggee teg pression ba dana sotti, ndax sax daanaka rek bu guerre bi commencé ba léegi rek ci pression lañ nekk ñoom. Yeneen yi moom est-ce que dana sotti? Jëm sax ci biir waxi Abu Ubayda yooyu dégg naa mu ci wax lu mel noonu, nga xamante si ni ñoom ni lépp loo xamante si nii rek ñoom teg nañ leen ko, faaw tamit ñi ñu jàpp te ñu bokk ci waa Israël faaw ñoom tamit danañ ko yëg moom. Mooy démb tamit premier ministre bu Israël bi dafa waxoon ne dana wax ak dana fexe waxtaan ak waa Croix-Rouge ci naka la ñuy def ba jox leen ba ñu yóbbu ay ndimbal ci prisonniers yi nga xamante si ni ñoom la waa Hamas nga xamante si ni dañoo xiif. Léegi nag loolu moo tax démb ci biir wax yi Abu Ubayda yi mu daal di wax ne moom porte-parole branche militaire Hamas daal di wax ne ñoom pare nañ pour jël ay ndimbalu waa Croix-Rouge pour jox ko prisonniers Israël. Waaye nag neen loolu ci condition dañ coow yi ci condition wu mooy gars yi ubbi yoon yi, su ko defee ndimbali di dugg ak yooyu, ak espionnage yi nga xamante si ni ñoom Israël dañ koy def ci kaw jaww ji ak yooyu ñu arrêté ko ci jamono yi nga xamante si ni moom la ñuy jot ndimbal yeeg yooyu. Loolu daal bu ñu ko mënee ñoom mën nañoo def loolu, ndax nee na kat fi mu toll nii du ñu nangu prisonniers israéliens yi di am ay privilèges yoo xamante si ni ñu nekk foofu, peuple Palestine bi nekk foofu duñu ko am. Mbir Russie ak Ukraine moom, Witkoff moom dana dem foofu ci Russie avant délai boobu nga 10 jours boobu nga xamante si ni moom la Trump waxoon ne moom la may Poutine pour mu arrêté guerre foofu ca Ukraine. Léegi nag démb ci la annoncé wax ne envoyé spécial am boobu Witkoff dana dem foofu ca Moscou ci semaine bii. Nee na jàpp na ne sax àllarba wala alxamis lay dem. Mu daal di wax ne waaye nag waa Russie ñoom ñoo sàkku waxtaan woowu am. Loolu la Trump wax, nee na ma ngi fay dem, waaye nag loolu waa Russie ko sàkku, ñoo sàkk réunion boobu. Dem daal Europe nee na message boo xamante si ni dana ko envoyé waa Moscou, ndax ñoom bu fekkee ndax waa Russie ñoom dañ mën a def loo xamante si ne dana tax ñoom duñ jël, duñ ci ñoom américain di jël ay sanction teg ko ci seen kaw wala déet. Nee na buñ amee accord ak déggoo, loolu dana tax nit ñi nga xamante si ñi ngi dee loolu daal di arrêté. Ak loolu ba tey loolu nga xamante si ni moo jëmoon ci di jëm ci ñaari sous-marin nucléaire yooyu nga xamante si ni dafa waxoon ne loolu nga xamante si ni dafa waxoon ne da ko war a kii nu mu tudd sax dana ko yóbbu foofu ca boor Russie daal, waaye waxut exactement fan la. Nee na nag fam waxoon ne nañ ko fa yóbbu. Léegi nag nee na fi mu toll nii réseau zone boobu ñu ngi ko war a yóbbu, nee na fi mu toll nii sous-marin dem na ba àgg fa, ma nga fa. Waaye Trump moom ay waxam ay populisme moo ci ëpp moom. Noonu mu ko waxee sax mën na koo bañ a defee noonu. Trump moom feeru yii doo neex lool di wane ne man na di wax loo xamante si ni mos xëy na ñoom dafa jàpp ne Loolu li ma ko wax bari na, maanaam àdduna léegi dafa changé daal. Bu njëkk moom politique ya daan dox, léegi boo ko fi bëggee doxal moom mën naa bañ a sotti. Ku weddi laajal France. France moom politique bi mu daan doxal Afrique, bi changement jotee nanguwu ko changé, xanaa continuer rek jàpp ne la daan am bu njëkk moo war di continuer di am. Dafa mujj ñàkk yëfe benn yoon. Démb jamaatu ansaarullahi ya nekk foofu ca Yaman moom annoncé nañ wax ne def nañ ñetti opération yoo xamante si ni def nañ ko foofu ca biir Israël, foofu ca Yafa, Asqalan ak Ayfa. Yaxya Sarih moom moo xam ne loolu. Boo xam ne ñaari opération yi nag fële ca Yafa ak Asqalan ay kiiwu cible militaire la lañ kii. Ñetteel bi nag moom pooru Ayfa nee na moom lañ attaqué noonu. Armée Israël bi nag lu jiit loolu dañoo waxoon ne intercepté nañ ab drone boo xamante si nii avant kee di wax nañ intercepté nañ ab drone boo xamante si ni mi ngi bàyyi ko foofu ca Yaman wutali foofa ca suuf yooyu ñu nekk ñoom. Américains yi nag ñoom ku leen gën a naafeq kenn xamu ko. Envoyé spécial bu Amérique bi dama ko fàtte woon wax, moom ma ngay weddi ne wax ne ak xiif loolu sax Trump ko njëkk a weddi, xanaa daa ñëw weddi war ko rek wax ne ak xiif amul foofu ca bande de Gaza. Moom ma ngi koy weddi moom, waaye ñoom moom ñoo ngi noonu rek. Nag boo dee xool day nuru ne comme ñoom yii yëpp xamoon nañ faaw dañ koy doon ba ñuy dem moom xëy na doon nañ préparer li nga xamante si ni moom mooy xew foofu. Ngeen Trump sax moom di weddi li ñuy tuumaal Israël wax ne moom lay def foofu ca bande Gaza, nee na loolu amul, lu ñaawteef yooyu amul. Li am kay mooy lu ñaaw li nga xamante ne moom la Hamas def keroog 7 octobre.